¿Sabías que en español usamos el imperfecto para hablar del pasado, pero no de cualquier pasado? En este video te enseñaré cómo se usa, cómo se forma y muchos ejemplos para que nunca te vuelves a confundir. Y veremos errores muy comunes y mini práctica. Ndax xamoon nga ni ci espagnol am na benn temps boo xam ne dañ koy jëfandikoo di param pour wax ci lu jàlloon, pasado, di wax ci loo xam ne lu jàlloon la, mais nekkul maanaam lu jàlloon rek. Dafa am ñaari façon booy wax ci loo xam ne lu jàlloon la. Am na loo xam ne dafa jàlloon daal di jeex, am na loo xam ne nag dafa jàlloon mais jeexagul. Loolu jeexagul nag moom la ñu tuddee imperfecto ci espagnol. Seetaanal vidéo ba ci fin bi, comme ça nga daal di bañ di jaxase comme ni ko yenn gaay yi nga xam ni noonu lañ koy defee. Toppal vidéo ba ci fin bi. Muy bien chicos, imperfecto lu yomb la. Buñ koy expliquer, mën nañ la wax ni la moo xam ni loo xam ne da nga ko doon def la, di ko def, di ko faral di def, maanaam loo daan répété, action yoo xam ne da nga ko daan def di ko defaat. Voilà, par exemple bi nga nekkee xale, li nga daan def. Boo bëggee wax bi ma nekkee xale daan naa, daan naa, daan naa, boobu imperfecto nga utiliser, mooy temps bi ñu war a gis tey. Bu fekkee par exemple tey ci suba lekkoon naa, maanaam lekk naa ba pare, boobaa dañuy utiliser pretérito, voilà, indefinido, pretérito la ñuy utiliser. Donc tey nag dañ lay indil fii, xam naa bu ma la waxee exemple yi si ngay gën a comprendre. Donc ñu dem ci tableau bi. Aquí tenemos imperfecto, comme nañ la ko expliqué sànq. Por ejemplo, ma ni la: cuando era niño jugaba fútbol todos los días. Cuando era niño jugaba fútbol todos los días. Cuando era niño jugaba fútbol todos los días. Moo nekk ni: cuando era niño jugaba fútbol todos los días. Voilà, bi ma nekkee xale kat daan naa football bés bu nekk. Gis nga loolu, boo xoolee loo daan def la di ko defaat, moo tax ñu daal di jëfandikoo imperfecto. Dinaa la woon nan lañ koy conjuguer, nañ koy jëfandikoo. Mu ne la: cuando era niño, bi ma nekkee xale kat, jugaba fútbol todos los días, daan naa fo football bés bu nekk. Gis nga ne mu neex. Voilà, temps bu yomb la, waaye aussi bu neex la tamit. Par exemple beneen bi ñu ne la: mi abuela cocinaba muy bien. Mi abuela cocinaba muy bien. Mi abuela cocinaba muy bien. Mi abuela, sama maam bu jigéen, cocinaba muy bien, da daan togg togg bu neex, bu baax. Voilà, mi abuela cocinaba muy bien, sama maam bu jigéen da daan togg togg bu neex. Gis nga, voilà, boo xoolee sa maam da ko daan faral di def, moo tax nga daal di wax mi aussi mi abuela cocinaba muy bien, sama maam bu jigéen kat daan na togg togg bu neex. Bu fekkoon tey la mu defoon ko ba pare, maanaam pare na ci benn yoon rek la ko def daal di ci pare, mu ne la: mi abuela cocinó muy bien, sama maam kat toggoon na togg bu neex. Jeex. Gis nga, boobu pretérito laa jëfandikoo, mais li nga xam ne sama maam daan na ko faral di def, daan na togg togg bu neex, xam naa daan ko répété di ko répété waat, moo tax ma ni mi abuela cocinaba muy bien, sama maam bu jigéen kat daan na togg togg bu neex. Voilà, fi ñu am: la casa era grande y tenía un jardín. La casa era grande y tenía un jardín. La casa era grande, kër gi kat dafa magoon lool, y tenía un jardín, waaye tamit amoon na jardin. Jardin, voilà, mooy foofu quoi boo xam ne ay fleur lañ fay def, moom la ñu tuddee jardin. Voilà, gis nga kër gi kat dafa rëyoon lool, waaye amoon na benn jardin. Voilà, por ejemplo mooy la: mi casa en Sénégal era grande y tenía jardín. Suñu kër Sénégal kat dafa rëyoon lool, waaye amoon na jardin. Voilà, gis nga mu ni: cuando era niño comía pizza. Cuando era niño comía pizza. Bi ma nekkee xale kat daan naa lekk pizza. Gis nga, daan naa lekk pizza, maanaam danga ko daan lekk di ko lekkaat, waaw, di ko répété. Voilà, loo doon tàmm di ko def la, moo tax nga daal di jëfandikoo imperfecto si. Voilà, fi ñu ni: cuando era niño, bi ma nekkee xale, comía pizza, bi ma nekkee xale daan naa lekk pizza. Fi ñu am verbo ser. Verbo ser boo koy jëfandikoo ci bëgg wax, par exemple bi ma nekkee xale, bi nga nekkee xale, moom bi mu nekkee ku, lo siento, ñun bi ñu nekkee. Voilà, boobaa dañuy jëfandikoo ser. Ser, comme ni ñu ko xam siempre, mooy loo xam ne du deñ, maanaam lu am ba pare te du deñ.
Voilà, defoon nañ ci ay vidéo, répété nañ ko, répété waat. Voilà, ser loo xam ne du deñ la. Nga ni yo era, man nekkoon na. Yo era un profesor en Sénégal, man nekkoon naa professeur Sénégal. Yo era un mecánico en Sénégal, man nekkoon naa mécanicien Sénégal. Yo era un médico en Sénégal, man nekkoon naa médecin Sénégal. Yo era un como yo era un chofer en Sénégal, man nekkoon naa chauffeur Sénégal. Tú eras, yow nekkoon nga. Voilà, bu bëgg wax nit ko yow nekkoon nga, tú eras, yow nekkoon nga. Voilà, par exemple man ne bi nga nekkee xale kat da nga sewoon lool, ma ne la cuando eras niño estaba flaco. Cuando eras niño estabas flaco. Bi nga nekkee xale da ngaa sewoon, da ngaa tuuti woon. Voilà, gis moom ku góor ki bi mu nekkee damay wax él era, él era. Moom ku góor ki bi mu nekkee nekkoon na. Voilà, wala ku jigéen ki nekkoon na, ma ne ella era, moom nekkoon na ku jigéen ki. Nosotros, ñun, nosotros éramos, ñun nekkoon nañu. Nosotros éramos, ñun nekkoon nañu. Bu doon di jigéen dama lay wax, bu doon di jigéen dañuy wax nosotras éramos, ñun nekkoon nañu. Bu dee yéen nekkoon ngeen, damay wax vosotros erais. Bu dee ñu góor, yéen nekkoon ngeen. Bu dee ñu jigéen, ma ne vosotras erais, yéen nekkoon ngeen. Ellos, ñoom, voilà, eran, nekkoon nañu. Eran, nekkoon nañu. Voilà, ellas, ñu jigéen ñi, eran, nekkoon nañu. Voilà, por ejemplo bu dee ellos tamit am na bi ellos, bu fekkoon téeméeri téeméeri jigéen la am benn góor rek, ellos la ñuy wax, ñoom. Voilà, dañ koy góoral. Voilà, par exemple ñu ne la jigéen du jiite si juma. Voilà, ndax bu amee jigéen ñu bari am benn góor rek, dañuy jël lépp ñu daal di koy góoral. Voilà, donc ni ñuy jëfandikoo verbe ser. Voilà, jàppal verbe ser, xam ni ñu koy jëfandikoo. Soo bëggee wax man nekkoon bi ma nekkee xale, dangay wax yo cuando era niño, bi ma nekkee xale, wala cuando era niña, bu dee ko jigéen, bi ma nekkee xale. Voilà, gis nga, cuando eras, bi nga nekkee. Cuando él era, moom de bi mu nekkee. Cuando ella era, moom ko jigéen ki de bi mu nekkee. Cuando éramos, ñun de bu ñu nekkee. Gis nga, ñun de bi ñu nekkee. Voilà, noonu lañ koy jëfandikoo boo bëggee wax yenn yoo xam ne maanaam da daan répété wu di am bés bu nekk wala di faral daan am répété. Donc ñu daal di xool verbe tener ak estar ak haber. Muy bien, muy bien chicos, aquí tenemos el verbo tener, estar y haber. Voilà, dañuy dem ñu daal xool. Por ejemplo, su bëgg wax amoon naa, tener como siempre mooy am am. Bëgg wax amoon naa, damay wax yo tenía, amoon naa. Yo tenía, amoon naa. Tú tenías, amoon nga. Él tenía, moom amoon na. Nosotros teníamos, ñun amoon nañu. Vosotros teníais, yéen amoon ngeen. Ellos tenían, ñoom amoon nañu. Voilà, xoole fii tamit ñu daal am estar. Estar day tekki tamit nekk foo xam ne fa nga nekkoon, mais algo que se puede cambiar, maanaam loo xam ne dafa mën a changer. Nga ni por ejemplo man nekkoon naa playa, damay wax yo estaba en la playa. Tefes, nekkoon naa tefes démb, ay wax estaba en la playa. Voilà, yow nekkoon nga, damay wax tú estabas. Yow nekkoon nga, tú estabas. Ku góor ki nekkoon na, él estaba. Bu dee ko jigéen, ma ni ella estaba, moom nekkoon na. Fii nii, voilà, estábamos, bu ma neexee mën naa wax nosotros estábamos, ñun nekkoon nañu, wala ma wax estábamos, nekkoon nañu. Voilà, estabais, nekkoon ngeen, yéen nekkoon ngeen, wala vosotros estabais, ñaar yëpp baax. Wala neexee nga wax vosotros, bu la neexee rek nga ñëw wax verbe bi. Espagnol dañuy def noonu. Voilà, bu la neexee nga estabais, nekkoon ngeen, wala vosotros estabais, yéen nekkoon ngeen. Estaban, ñoom nekkoon nañu. Estaban, ñoom nekkoon nañu. Su ma neexee rek mën naa wax ellos estaban, ñoom nekkoon nañu, wala ellas estaban, ñoom ñu jigéen ñi nekkoon nañ. Bu dee haber day xaw a tekki comme tener, ñoo xaw a bokk lu ñuy tekki, pero haber yenn saa yi tamit dañ ci teg beneen verbe, moo tax ko. Por ejemplo, yo había, amoon naa. Yo había. Tú habías, yow amoon nga. Él había, moom ko góor ki amoon na, wala había, amoon na. Habíamos, ñun amoon nañu, wala nosotros habíamos, ñun amoon nañu. Habíais, yéen amoon ngeen.
Wala vosotros habíais, yéen amoon ngeen. Wala vosotras habíais, yéen ñi jigéen ñi amoon ngeen. Habían, amoon nañu. Habían, ñoom amoon nañu. Bu dee ñu góor ma ni ellos, bu dee ñu jigéen ma ni ellas. Habían, ñoom amoon nañu. Por ejemplo, man la mi abuela tenía un jardín lleno de flores. Mi abuela tenía un jardín lleno de flores. Sama maam bu jigéen kat amoon na benn jardin bu bari woon ay fleur lool. Lleno maanaam bu feesoon lool ak ay fleur. Lleno de flores, bu feesoon del ak ay fleur. Voilà. Por ejemplo, bu dee estar, ma ni la yo estaba en el supermercado. Yo estaba en el supermercado. Dama nekkoon ca supermarché ba. Voilà, supermercado mooy supermarché. Yo estaba en el supermercado. Voilà. Wala yo estaba en la playa. ¿Dónde estabas? Tú estabas en la playa. ¿Dónde estabas? Fan nga nekkoon? Voilà. Él estaba, moom fan, moom mu ngi mu nekkoon na. Él estaba, moom nekkoon na. Bu dee haber, ma ne la mu bëgg wax ne la maanaam avant amul woon circulation comme nii ci dëkk bi. Ma ne la había menos tráfico en la ciudad antes. Había menos tráfico antes en la ciudad. Maanaam ci ville bi kat amul woon maanaam circulation bu bari bi. Voilà. Gis nga boo xoolee donc exemple yaa ngi noonu. Yow nag li ci des yaa ko daal di créer. Bul di fàtte di aimer vidéo bi, di ñu commentéral ban dëkk nga ñuy suivre, comme siempre fan nga seetaan vidéo bi. Aussi bindal dara ci commentaire yi, cualquier cosa loo xam ne rek neex na la, mën nga kaa def ci commentaire yi, parce que loolu dina jàppale vidéo bi, comme ça yeneen gars yi daal si mën a jot affaire yi gën a law, incha Allah. Bul di seetaan vidéo bi benn yoon rek daal ni jeex na, comprendre naa ko. Làkk kenn du ko jàngee noonu. Dekk seetaan dos veces, tres veces, ñetti yoon ba ñeenti yoon, bu jaree 10 yoon. Maanaam temps dafa seer. Yow loo ci maanaam li nga nekk def ko boo paree jeex na, jeex na. Voilà, man loolu laa jàpp. Li nga war a def, def ko, bu jeexee jeex na. Vidéo bi boo ko seetaanee, bala ñuy dugalaat beneen vidéo, fexeel bii nga maîtriser ko ba loo ci bëgg wax wala loo ci dégg nga comprendre. Maanaam jare nga koy xaaj, bu fekkee mënoo jëlandoo lépp, nga def partie par partie. Mais tey su ma jëlee 3 minutes yi, suba ma jël 3 minutes yi, wala bala maa tëdd ma jël 2 minutes comprendre ko, bala maa tëdd ma jël 2 minutes, su ma yeewoo jël 2 minutes. Boo ko defee noonu vidéo bu laa jeex, yow daal di ko Yàlla bàyyi fi ñaari vidéo comme ça nga daal di continuer seetaan say espagnol. Ñu daal di mejorar ñun ñëpp, incha Allah. Donc nos vemos en el próximo video. Muchas gracias, chicos.